Pour nga mën a def loolu, il faut nga am moyens yi. Moyens yi mooy lan? Moyens yoo xam ne dangaa mën a màndu si sa diggante ak soxna. Waaye nag il faut ñu xam lan mooy màndu. Soo amee soxna boo xamante ne 1 mètre 90 lay mesurer, keneen ki di mesurer 1 mètre 50, keneen ki di mesurer 1 mètre 70, nga war leen a jëndal tissu. Maandu mooy ka nekk 1 mètre 90 nga jëndal ko lu ko jot, ka nekk 1 mètre 50 nga jëndal ko lu ko jot, ku nekk 1 mètre 70 nga jëndal ko lu jot. Waaye tekkiwul ne ku ci nekk da nga lay jëndal même quantité bi. Dama joxe exemple boobu ci lépp nag, noonu la. Maandu loolu la. Maandu daal moom mooy ku nekk na jot àqam, mais ça signifie pas ku nekk moo war a tolloo la. Ku nekk na jot àqam ba mu mat sëkk, loolu la. Nee na soo ko mënul nag, Yàlla nee na nga yem ci benn. Léegi nag bu dee mariage à durée indéterminée, mariage temporaire, kooku amul limite. Maanaam nit mun na am ñeenti soxna ba pare, su ko neexee mu teg ci 100 mariage temporaire. Mariage temporaire moom amul limite, loo àttan rek te mën ko.
Ah, nga am sa ñeenti soxna ba pare def say mariage temporaire.
Waaw.
Mën na ne.
Mën na ne, mën nga am ñeenti soxna, am 20 mariage temporaire à côté. Mun nga am zéro soxna, am 100 mariage temporaire. Mun nga am ñaari soxna, am benn mariage temporaire sa côté. Ndax mariage temporaire, li tax mu baax ci ko am soxna, mariage temporaire dafa baax ci ko ci am soxna parce que moom mooy aar, mooy yiir, mooy protéger mariage permanent bi. Dégg nga li ma wax bu baax? Est-ce que gis nga, par exemple, ma jox la benn exemple. Am na ñoo xamante ne ñu ngi seen biir sëy, mais yenn saa yi xuloo, xeex, ay détails, après ñu nekk foofu ci biir kër gi, problème am, kii déprimé, kee déprimé. Góor googu su demee am mariage temporaire à côté feneen, nga xam ne su naree toog ca kër ga di xuloo kee wala muy histoire parce que seen diggante dafa ñagas, mu dem toogi fee, am fa bànneexam, vidé fa kiyam, ñibbisiwaat am jàmm. Su le temps boobu tam ndaw see am jàmm, loolu dina dem sax ba sax ne leen mën a jubóole. Mariage temporaire dafa bari ay vertu te dafa bokk tam aussi ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, parce que képp ku koy def, képp kuy def mariage temporaire rek, day tekk ne yow ko ragal Yàlla nga.